Ñu daal di wutali fële nga xam ne mooy démb ginnaaw jataay bi nga xam ne doon na am fële ca Waly Diouf Bodian daal wax na ci, wala sax ñu dem ci Ngom ñaa DG bi nga xam ne wala ba DAGE bu ministre des Sports. Moom nag, ginnaaw bi mu delloo 150 millions, am na jataay bu mu am ca Sen TV, wax na cay wax. Alaaji Mour, ñu dellu si waat.
Bi mu ko waxee, ministre woo suma gestionnaire, wax ko ne ko dama bëggoon Gris Bordeaux ñëw nga jox ko 15 millions, mais il va te donner il va décharger 5 10 parce que loolu la mun a woon l'association des lutteurs en activité pour couvrir ko. Ndoye, il a refusé. Man, si j'avais suivi Pape Ibrahima Ndoye, lii yëpp du ma ci fekk. Le ministre m'a appelé, m'a dit: Ndoye kat dama ko wax lii ak lii, il a refusé. Ma ne ko: monsieur le ministre, Ndoye a raison. Gàddu suma livre droit administratif, dugg ci bureau, ne ko fii rek la droit protéger fonctionnaire, parce que acte bi nga koy demandé mu def, c'est un acte illégal. Mu ne ma: booy sa bouquin bi garder ko. Ñun dañu bu ma amee demee conseil, bu ma président di sant dara, du ma wax nu ma koy defee. Yéen ay technicien finance, xoolal leen ma comment vous allez régler. Mu ne ma: dans ce cas, il va décharger 10. Ma ne ko oui. Mu décharger les 10, ma def décharge bu 15 millions jox Ndoye, ne ko gardel décharge bi. Et ça, je l'ai assumé. Defuma ko. Non, c'était pour couvrir Ndoye, mon agent. Et lorsque bi ma demee dans l'enquête préliminaire, Ndoye mu ngi toujours ministère des Sports, bu may fenn aussi, il est là, il sait. Mais bi ma enquêteur bi demandé ne ma: mais monsieur Niang, mu ne ma mais à part yow, kan moo doon fay? J'ai pensé à Pape Ibrahima Ndoye, mais ma conscience ne me permettait pas, parce que Ndoye bu nangoo bañal na ko ministre bi te nangul ma ko, parce que xam na ne mosuma ko sant lu illégal. C'est un agent boo xam ne compétition internationale day am, ma calculer ay 200 millions wala même 500 millions prime, jox ko ko, mu ñëw, bu desee 500 francs daf ma koy delloo. C'est un agent dont je peux attester la probité et je peux dire que ce dossier est juste une erreur. Le cautionnement, bu ma ci ñëwee, suma avocat bokk na sa si ñi ma déconseillé la sortie la, mais dama ko ne jarul, parce que fii Yàlla moo fi ne pour tout le monde. Ma ne ko: maître, mu ne ma y a qu'une seule chose moo la mun a génne fii nii, parce que lii la code de procédure pénale wax: soit c'est le mandat de dépôt wala contestation sérieuse, ce qui est difficile en ce moment, parce que juge bi du la joxagum même dossier bi. Mu ne ma wala boog nga def cautionnement. Ma ne ko: mais man, balaa maa def cautionnement, ma xam sa luñ may toppee. Mu ne ma le juge me parle d'un montant de 150. Ma ne ko: 150, man sa dama tiit. Ma fii tribunal la, vraiment yow mun a koo xam lu ne ci dossier bi, mais pour le moment ñun suñu rôle mooy te génne la. Ma ne ko man bu weesoo suma këyitu kër gëwu ma ne mun naa cautionner lu, parce que aw ma ko. Tey boo ma demandé woon 5 millions ak suma bakkanu doom, munuma génne fii parce que yoruma ko. Mu ne ma: monsieur Niang, looy? Ma ne ko: mais loolu moo am. Mu ne ma: est-ce que doo woo famille bi? Ma ne ko man famille bi ñi toog ci biti yëpp maa leen yor, si man lañ yaakaar. Su ma ko amul, ñii amuñu ko. Mais xam nga les amis, bu la Yàlla di dimbale rek. Et j'ai demandé avant de venir à ces trois personnes qui ont déposé la caution pour me faire sortir de la prison, mais ils ont refusé, malheureusement. Ils ont refusé que man ma mun a tutu seen tur.
Mi ngi noonu, Assane, loolu la teg ci lenn ci loxol Sénégalais yi. Jàpp na ni sax liñ ko doon laaj yoru ko. Biñ ne ko dajale ci famille bi sax, jàpp na ni moom famille bi moo ci tànn ndax moo leen yor. 10 millions yi Gris Bordeaux yor duggaat na ca mbiri. Waaye li ma waxoon Assane Sandiogou rek lay laaj. Question bi mooy ndax li ñu wax ni moom la déposé ci taabal ji comme garantie ngir mën a dem yoonam, nit war na ko déposé ba pare wëraat plateau yi di wax?
Waaw, am na solo son bu kii de. Biñ ko arrêté, mu def lim déposé, yéen ñi ñëpp ngeen wax lii moo tax mu defaat sorti leeral ni leen loolu moom ma ko woon, am ma ko woon. Te it wax dëgg Yàlla, koo xamante ni famille nga bokk, te xam nga ni famille moom du ay caaxaan, nga ni famille bépp maa leen yor wala yaa leen tane. Kooku moom du sa yëfi bopp. Sa alalu bopp mënoo sa yor sa famille yëpp. Sa kër rek boo leen si yoree day xaw a metti, waxantuma laa nag famille bi yëpp. Beneen bi it, ñu ni ko wool soxna si, mu ni soxna si yorul. Ñu ne ko nangam, mujj mu woo ay ñeneen ñu jox ko. Ñooñu lan lañ seq ak moom ba tax ñu mën a yëkkati ay millions jox ko pour Voilà, pour Waaw, fa yorut, nga am xarit yoo xamante ni mën nañoo yëkkati loolu Joxeel la.
150 millions. ci koo xam ne yorut, famille yorul. Dëggu. Maanaam kii li saa doon wax naan kii naka nit ki na fexe ba am kaddu.
Kàddu.
Kaddu la, kaddu moo tax ñu wóolu ko.
Ñu wóolu ko jox ko.
Dañ koo wóolu.
Waaw, am na solo. Léegi nag na moom na góorgóorlu léegi pour jéem a fayaat ñooñu.
Ñan?
Mais ak ñeneen ñooñu si benn dossier bii.
Yow ku bokk ci famille bu yorut, yow yoroo, nooy fayee 150 millions?
Mais na jéem a gaaw wutaat. Waaw, léegi nag ginnaaw fay na ko rek, moom bàyyi nañ ko mu génn. Ñi nga xam ne ñoo ko doon laaj moom, loolu lañ seq ak moom. Mooy kayit yi kat gis nañ ko, lii génn na, nee nañ woon foo ko def, mun leen fii laa ko def. Ñu ne ko lii foo ko def, mu ne xam ma ko. Ñu ne ko indiwaat ko. Bu ko indiwaatee, tëj gi du am njariñ, ñu bàyyi ko mu dem.
Mais nag ginnaaw day génn di leeral bay leeral moom, xam naa ni si kanam tuuti mën naa gën a metti si moom.
Ci naka?
Ah, si yeneen leeral yi mu war a leeral rek. Li mu wax si digganteem ak Gris Bordeaux nag, ñaar yëpp laa gëm.
Mooy?
Gëm naa ni si kayit yi jox na Gris Bordeaux 15 millions, si kayit Gris Bordeaux gëm naa ni jot 10 millions la jot. Ndax loolu laataa loolu Non, laataa loolu hélas mii waxoon na ko fi.
Xanaa dafa amoon intermédiaire.
Daan ni ñi nga xam ne ñi ngi jël xaalis bi duñ dut xool moom xaalis bi, yaakaar nañ ne ëllëg kenn sóoraale wutoon ni lii dana leeri. Boo ñëwee ñun la 15 millions laa lay génneel, mais 5 yi dama koy jël, dama la koy jox nga nangu. Ndax xam nga ni Gris Bordeaux mbër yi mu jiite woon, bu fekkoon ni moo tax ñu koy jox, duñ ko jox 10 millions, duñ ko jox 15 millions. Ndax mbër yiy bëre si turu mbër yiy bëre lañ wax, te mbër yiy bëre ëpp nañ liñ maam ñoo ëpp fuuf mbër yi bëriwul. Te mbër yi bëre ñu leen jox 15 millions, xam nga yéenwul maanaam.
Dëgg la.
Ah.
Waaw.
15 millions yéenwul maanaam. Kon 15 millions yi lan moo ko tax?
15 millions dañ koo xeeb.
Fan la jëmoon laa wax, fan la jëmoon?
Ci moom.
Waa, si Gris Bordeaux képp wala.
Waaw, ni ñu waxee ci moom la jëm. Ndax xaalisu mbër yi joxuñu ko woon Gris Bordeaux.
Waaw, léegi Waaw, déedéet, nee mbër yi, xam nga Gris Bordeaux daa jiite mbër yi takk ngemb, Gris Bordeaux seen jiit.
Daa mbëri lu takk ngemb.
Waaw.
Ñan la?
Ay ñoom Boy Kay rek, ñoom Moustapha Gueye. Ñoom it ak kuréel lañ yor. Waaw, ñooñu Boy Kay laa leen jiite.
Ancien gloire. Ok.
Ñii jiite ay kuréel, mbër yi dafa bëri ay kuréel, maa nga dër jiite na ay kuréel. Léegi kuréel gu nekk nga war leen a jox, ñu war a séddoo. Mais xam naa ni kuréelu Gris Bordeaux ñu jox ko 10 millions moom yéenul maanaam. Gis nga ku si demee ni Modou Lo, si kuréelu Gris Bordeaux la bokk. Ñu ni 15 millions wala 10 millions. Te Modou Lo rek nee nañu si coronavirus bi li mu joxe mat na 50 millions li mu participé.
Modou.
Waaw, participation xaalisam rek jël joxe jàppale. Xam nga dañoo woote woon ñëw leen walanteeru.
Waaw.
Kilifa yu bëri jël seeni millions dem di joxe ji.
Ah, Modou joxe na lu mat 50.
Waaw.
Ku wax loolu moom moo ko wax.
Non, da koo joxoon, dañ ko waxoon, ñëpp gis ko. Jamonoy joxe yi dañ koo wax ñoom Gris Bordeaux joxe na. Tapha Tine, dégg nga lim la wax. Tapha Tine bi ñu ne ko mos nga, Tapha Tine ni man sax maa leen war a topp fi mu toll nii, sama xaalis lañ ma encaissé, dañ koo encaissé moom Tapha Tine.
Waaw, jënd nay masque la wax, waaw.
Dañ koo encaissé dugal ko ci corona bi, moom laalu dërëm. Léegi kon 10 millions yi dañ ñu war a leeral ni kat 10 millions yi Gris Bordeaux dafa def procès am, jox nañ ko 10 millions am la.
D'accord.
Ñu mën a xam ba xam 10 millions yi ñëwee ko moom wala moomuñu ko. En tout cas daal lii moom baax na si ñu mën a xam fi réew mi toll ak lijjanti bi nan lañu mën a def ba mbir mi leer nañ si bopp nit ñi li fi xewoon.
D'accord, kon dossier bi jeex na.
Dossier bi daa ubbeekoo gun bay jeex.
Ah, xanaa joxewul 150 millions.
Nañ dem.
Ah.
Ubbi ko gudd sax, dafa reer a dem télé.
Dafa teel dem.
Waaw, warutoon a wax sax, daa waroon wax ne lu nekk ci mbirum yoon du ma si wax. Mais lii communication bi baax na lool ci mbirum yoon. Yi moo tax yoon terewuñ ko mu wax ci.
Ok.
Gis nga ñi dem ñëpp dañuy génn di leeral.
Waaw, mais bu dee beneen paa
Non, bu tëddoon kaso. Buñ ne wax mu ne man yoruma dërëm te du ma ko lebi, fa ñu ma ko def loolu def naa ko fa. Bu dee loolu tëj leen ma, ñu tëj ko.
Waaw, mais beneen paa bi moom gis naa gars yi ab ay booy topp ko naan ko macha Allah, ñii dañ laa yokkal ay soppe. Waaye defoo dara.
Waaw, suñ góor gi loolu la ko président Bécaye Mbaye wax. Bécaye Mbaye nee na ko ñun ñii ñëpp suñu ginnaaw de ñun nawloo nañ la, jox nañ la cër, tey lañ la gën a wóolu, tey lañ la gën a yaakaar. Affaire
ñoom kay waxuñu ni buñ ko wóolu, waaye ñoom yoon dana ko woon kaay lii ñu la jox, te loolu lu am ay firnde la, luñ ko joxoon la rek.
Waaw, nee nañ leeral na lépp ba mu des 4 millions te fay na ko génn.
4 millions yi rek moo leerul woon.
Waaw, ay des yëpp leer na.
Loolu kay la gars yi doon wax rek, 4 millions yi leerul woon kay, comme léegi comme fay na ko.
Delloo na ko, waaw, mi ngi si jàmm.
Ah, delloo na ko.
Waaw.
Waaw, macha Allah kay, comme delloo na ko rek, sant Yàlla. Alaaji.
Waaw.
Ngom ñaam yi de lañ waxoon moo joxe 150 millions. Ñëwaat na nag di leeral ni mu leeral la ñaam yi yor kon mënta denc loolu, waaye gars yi jàppale nañ ko ba joxe na ko.
Waaw, joxe moom xam nga Assane wax na sànq joxe, xam nga joxe léeg-léeg nit joxe la ne la Assane am joxe lii, mën naa bañ a nekk ni yow yaa ko joxe, mais mën naa ñëw jox la pour nga joxe ci sa tur.
Waaw.
Lu mel noonu aussi tamit mën naa ne. Te mbër yi Ñu bari nit ñi laxasoog politiciens yi fi nekkoon paren saa yu mel noonu aussi tamit mën naa nekk.
Waaw, mën naa am joxe woo ko waaye yaa ko joxe.
Comme que woote nañ waaw, loolu moom mënoo cee ñàkk bañ a joxe, léegi dinaa la jox pour nga joxe. Bu ko defee léegi yow pour sigil la quoi, yu mel noonu aussi tamit c'est possible. Waxuñu nag ne noonu la demee, mais dama ne tamit yu mel noonu tamit Lu mën a nekk la.
mën naa nekk waay waay.
Waaw, c'est que waa ji timing bi moo baaxut.
Fi mu génnee.
Ni mu def temps bi, maanaam moom temps bee ko war li mu wax.
Temps bi.
Dafa ñëw pour tegal ñu benn situation bu garaaw, maanaam woo nañ ko ne ko ni nga mën a def pour génn fi lenn la mooy nga joxe caution, mu ne man awma. Waat ci njabootam Ne bu ñu demoon ci kontam lu weesu 5 millions amu fa. Mu ne ay mbokkam amut ku mën a dajale. Mais ci diggante timing bi mu def, dugg génn taf taf, am ñetti nit. Maanaam séddale leen ko. Trois personnes la woo, ñu joxal ko 150 millions.
Waaw.
Timing bi baaxut. C'est que joxoon ko benn nit sax, ne benn nit ama fayal moo gën ñetti nit nga séparé ko ne ñetti nit.
Waaw, dafa
Léegi loolu ci enquêteurs yi.
loolu sew loolu sew sew boo ci bëgg a génn.
Waaw, mais bu dee enquêteurs yi li ñuy xalaat.
Waaw.
Sooy li ñuy njëkk a xalaat rek mooy
Waaw. Waaw.
ñetti nit
Waaw, ñetti nit, waaw.
ñu génneel la.
Bu ko kenn fayoon lay garaaw, ñetti nit a ko fay.
Waaw, mais ñetti nit ñu mën a génneendoo ku nekk 50 millions.
Waaw.
Léegi foofu dafa gën a yokk mbir mi. Joxoon ne sama benn waay moo tane woon nga ne ñetti nit. Léegi moom am na ñetti xarit yoo xam ne ku ne mën naa génne 50 millions joxel ko ci diggante boobu.
Waaw. Looy
Léegi mais man damay jàpp ni xaalis la boo bu fa nekkoon rek, est-ce que du ñetti nit ñoo xamante ni bi ci sa xaalis la ñuy liggéey?
looy taf foofu? Est-ce que ba léegi yaa ngi ne est-ce que?
Waaw, ay question la. Parce que mënuma affirmer dara, mais xam nga tey am na koo xam ne xaalis la gaa yi di topp. Mën nga woote ñetti nit ñoo xamante ni léegi ñetti nit ñooñu tudd seen tur.
Waay
Nee na dañoo bañ ñu tudd seen tur.
waaw.
Ñetti ñëpp ñu àndandoo ne bu ñu tudd ñett.
Def te Yàlla tax.
Maanaam yi mu teg noonu yëpp dafa doy waar quoi. Maanaam xanaa sax ñaar ñi mën nañu bañ a tudd.
Waaw. Waaw.
Kenn ki daal di nga wax ne waaye diw moom, waaye ñeneen ñi sax ñoom ne du mënuma tudd seen tur, mais mënoo cee tudd turu kenn. Ñetti nit ñoom ñëpp ñu bokk même réaction. Ñetti nit ñooñu yan nit la?
Gars yi baax nañ de. Fi jamono ji toll 50 millions nga ni ko buxeet.
50 millions nga génne ko jox ko koo xamante ni kii maanaam yorut, njabootam yorut.
Ah, est-ce que xalaatuñ ni bu dossier bi leeree mën naa am ñu ni ko sawaay toppewuñ la dara, leer na, demal. Xam naa danaa kër garantie boobu la ñu am de.
Loolu ah, garantie boobu de moom de ay xaritam, kon ku yóbbu wuti ci xarit yu mel nii.
Non, kii kay xaritam.
Xaritam yii de ay xarit lañ.
Ay xarit yi.
Wallaay, xarit bu la mën ni buxeet 50 millions.
Waaw, léegi nag xam nga gars yi moom ma wax la lenn. Xaalis yi ñuy yor ñu ci bari xaalis yi yoruñu ko. Ay ñeneen a koy yor.
Yoruñu ko mooy lan?
Xaalis yu bari ci ñeneen la ne.
Waaw, loolu gars yi xam nañ ko de, Alaaji.
Am na, waaw, moo tax ma ne am na ñu bari ñuy falax falaxi fii. Xaalis jàmbur la ñuy doxantoo. Waaw, am na ñu bari ñuy fararar yi xaalisu jàmbur la ñuy doxantoo. Ci jamono jiñ toll nii ci xaalis jàmbur lañ ne. Teg nañ benn affaire, dañ la fekk nañ la son bi yaa ngi def benn business. Business boobu ngay def ñu solalee ko moo mbubbu loolu. Business boobu ngay def. Yow yaa ngi def benn business, business boobu ñu solalee ko mbubbu lii jox la nga ne ca. Léegi ñaan waa ji njaayam mi temps yi woo njaayam maa ngi dox de, kii baa ngi loolu, fekk na njaay moomu doxut.
Daa am leneen lu koy doxal.
Waaye am na leneen loo xam ne mi ngi dugg. Yaa ngi dégg?
Dëgg naa la.
Mën ngaa jaayee yëf yi nag lu ne. Ku la topp nag boo defu ndànk sax mën naa daanu. Parce que yow xaalis beneen xaalis ngay jël di ko blanchir, di ko jaarale ci njaay mi.
Ah, ndax day yomb. Dañuy dem ba tuddee la moor tuddee la moor yombule.
Comprendre nga? Damaa wax njaay rek, mais mën na dem sax ba ci musique ak làmb ak yu bari yoo xamante ni bii xaalis bi mën na fay dugg.
Waaw, monsieur. Waaw, man xam nga bërki démb foofu du ma tudd sax tur, mais maa ngi naan la am na ci kook li mu doon yore ci xaalis te doo dajee kasetam ci marché bi, doo gis musique am bu dox ci YouTube bi.
Waaw.
Amul concert, amul contrat, te musique yi bokk nañu ci ëpp xaalis.
Mais na dañ fay jaare, mais xam nga léeg-léeg ñu am bés.
Bés.
Waaw, daal ne am naa bés bii.
Woote bés.
Bés boobu da ngay jekki-jekki gis bis bi fees del.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Bis ba fees del. Bis ba la ko feesal xamoo ko, waaye bu ñu fa jógee ne récolté nañ nangam ci bis bi, xaalis boobu set na wecc.
Dëgg dëgg de.
Moom léegi xaalis ba mën naa jaar feneen.
Waaw.
Parce que woote bés.
Maanaam bis ba ñuy woote
Xam nga bis yi wàññeeku na.
bis yaa ngi wàññeeku, waaw.
Bis yi dina gën a wàññeeku parce que bis yooyu yëpp nekkutoon ay bés.
Bis bis.
Yaa ngi dégg? Sooy lu bari dana gën a wàññeeku. C'est que loolu moom mooy kii quoi. Maanaam xam nga moom mënoon na ko defee beneen façon defil. Maanaam comme que caution lañ lay fayoo, mais nga nangu lijjanti bi xaw a dëgër tuuti.
Pour mu nga crédibiliser yëf yi.
Ni may leen ma délai.
Waaw, may leen ma kii, bu ko defee gars yi mën nañ bañ, mais mandat de dépôt bi lay bañ.
Non.
Maanaam mënoon
Non, gars yi boo ne leen mën naa fay, duñ la dépôt xanaa.
Mën non, ah kay, dañ lay mandat dépôt, dañuy wax ne na xaalis bi mat.
Mais mandat dépôt boobu xaalis bu mat.
Waaw, léegi bon nga dem lijjanti ji, maanaam affaire bi mënoon na nekk benn lijjanti boo xamante ni bi benn 15 jours boo xam ne ñu ngi naan waajaa ngi lijjanti sax, nga créé, nga jox affaire bi benn kii quoi, mais taf taf.
Mais xaritam yi mat nañoo xaritool de.
Xarit yooyu, est-ce que existé nañ? Xarit yooyu daal ci boppam moom la man ci laay dute.
Yaag Assane daal fi mu toll nii, bu procureur ubbiwaatee dossier bi ci yéen la, ndax Assane mi lim junj mooy dossier bi mooy day ubbeeku.
Non, Assane kay yeneen dossier la wax.
Waaw.
Assane dane comme que day bëre loolu. Yeneen dana ñëw. Assane kay tëj bi.
Waaw, yéen a kii.
Assane kay yeneen lay wax.
Waaw, mais Fa yëf yi jógee.
mën naa ubbeekuwaat. Waaw, yéegi nag yeneen yooyu yan, en tout cas daal li ci doy waar daal.
Man de bi ma déggee wax dëgg Yàlla waa ji joxe na 150 millions.
Waaw.
Dama ni ca.
Waaw, xam nga loolu dafa nekk erreur, parce que xam naa ni biñ ko defee ba pare ci la gars yi gis ni rëy na. Léegi nag xam nga da boo seetee dafa wër gars yi ne ah peut-être nga génn 150 millions, loolu nu mu demee. Comprendre nga?
Ndeke ndeysaan ci famille bu kii la bokk.
Maanaam Ni mu ñëwaatee di ko leeral, liñ naan kuy lijjanti yaa ngi lëjal.
Non mais famille bi mbokk bari la wuñ Alaaji, amuñu doole, kii yor Alaaji.
Ah yow.
Te liy wane ne kii jub la, ku jub la, mooy liñ ko joxoon ci xaalis pour ci affaire bi ak li ñu doon xalaat, bu fekkoon kii na mu jox ko ay mbokkam wala mu tabax ci ay kër ak yooyu.
Non.
Lii de xamoon na ko de.
bu Boobaa nga ne na.
Dama ne ku jub la laa, xaalis bi ñu ko joxoon da koo séddale na ko.
Kon boo jëlee say mbokk nga koy jox.
Waaw, dama ne waxuma, dama ne.
Kaay wax la leen de, boo gisee ñu bari bu coow li jógee ñu bari dinañ mari, parce que am na ñu bari ñoo xamante ni seen mbokk yooyu dinañ leen ñuy ñaw. Kon ndekete ku mel ni mi ngi ci woon ci loxoom, ndekete faale wuñu.
Sama ordonnance ma ko joxoon, sama ordonnance mu 3000 dong la mu lànk.
Waaw. Ñaw da nga dégg kay ah.
Ah kon dossier dina ci génn ay mbokkam.
Ah de non, waaw, am na ñu bari ñoo xamante ni bi seeni mbokk dinañ pare ñoom de.
Diw ba mu feebaree si hôpital ba 2000 la fa joxe.
Waaw, ndax paaw lamb ji dégg naa mu naan kon ndeke diw kon ndeke diw joxoon nañ ko kon.
150.
150.
Waaw, xam nga tey jii am na kuñ joxoon 100 000, amutoon problème.
Waay.
Mais am na ñoo xam ne ñu ngi toog yor seen carnet bi di kon di calculer ki communicateur traditionnel lan loo tax ñoom ñu am 100 000.
Waaw, si si.
Léegi yow boo génnee daa dee wax ne kii ku jo ñi ngi ci sa ginnaaw, gars yi mën nañ la xoolee bëtu est-ce que yow 100 000 nga amoon.
Ñaata nga jot?
Déedéet, te mënoo am 100 000, 100 000 ke doo nekk si ginnaaw kenn.
Non Alaaji, ñi koy soutenir moom ñooñu ñoo joxoñ seen
Ah, waaw. Donc léegi ñooñu ñu ngi joxe ñooñu fi mu doon nag noppi woon rek moo gënoon ci ñoom, maasaale moo gën ci waa ji.
100 000 moom doo nekk
Moo gën, mais ku jóg di wax day tax ñële dañ naan ah kon kii li muy wax est-ce que
Te ponkal yi la de, ponkal yi ñoo naan ñu ngi si ginnaaw.
Waaw.
Ñi nga xam ne ñu ngi si suuf moom ñu ngi jot cent, ñu ngi naan ñun affaire yi gisuñu suñu bopp.
Waaw, bu fekkente ni bi tey 150 millions, yow imagine fi mu toll nii boo ko doon séddalee 100 000, 1 million, 1 million rek, ku nekk war naa am kon 150 personnes. Jëlal ma communicateur traditionnel.
Ci ñi ñoo xam Ci ñi ñoo xam ci communicateur yi matuñu lool.
Communicateur traditionnel.
Non, daa dem fii ba Gambie de ak Guinée. Waaw, Guinée ya fa nekk ak Gambie ak yëpp am nañ.
Ah, en tout cas daal.
Ñëpp am de.
En tout cas daal xam naa ni communicateurs yi moom bari nañ, waaye ñi bokk ci kuréel yëpp nañ xool kuréel gi mu géré woon ñaata nit a ci bokk.
Ñëpp a jot.
Ñu calculer.
Mais waa ji de xamoon na lii moom, ndax xam naa bakkanam la garoon si ñii duñu egg si nguur gi.
Kooka la.
Waa ji.
Non, xam nga Xam nga pour te dire sooy bu dafa am ñu bari ñoo xam ne bi loolu moo leen di daaneel.
Bakkanam la si tegoon de.
Maanaam jàppoon nañ ni yëf yi da ngay lii jeex na quoi. Seen boo ko ba nga ko séddalee amul problème, nekkut lu ñuy lijjanti. Ku mu leeroon ne lii dina ñëw doon ko doxalee neneen.
D'accord.
Mais am na ñu bari jàpp ñu woon ni yëf yi dina lool de.
Macha Allah.
Waaw, te xam nga nag lii nag mooy li jaadu. Waaw, dëgg.
Waaw, man de wax dëgg Yàlla xaritam bëgg naa am xarit yu mel ni moom.
Li jaadu moom mooy lii ah.
Man de bëgg naa am xarit yu mel ni moom de.
Xarit bu la jox 150 millions.
Waaw, wax dëgg Yàlla bëgg naa
Ñetti xarit mais am ci benn sax mën na ma xam nga tey ji mën nga ne.
Ah, mën nga ci am ñett ba ñeent.
Bu mbir ne këtt ne jonn nga ne ah man de non am mën nga am ñu yéene mais amuñu ku koom gi. Maanaam xarit il faut d'abord nga am xarit yu baax yu la wóolu ba noppi xarit yu am koom.
Waaw, kii xaritam dañu am koom.
Waaw, looloo jafe.
Waaw, moo tax ma ne xarit yu mel ni bëgg naa ko.
Ñetti xarit yu amandoo koom gu mën a yëkkati, ku nekk mën a yëkkati 50 millions jox la.
Ah Alaaji, Loolu mën naa nekk de.
Ah, ñetti xarit yooyu yombut de. Yombut de.
Ah.
Ma wax la leen sooy bu xam nga loo xamut. Ñi nga xam ne ñooy ànd ndax xaalis, ay boroomi xaalis yuy ànd. Bis boo duggee ci pax mi ñu bari dañ lay jéggi de.
Waaw, duñ la sax faale parce que yéen bokkatoo ci catégorie bi.
Waaw alaaj, baax na.
Pare nañ ci yow.
Waaw, baax na alaaj, baax na, baax na alaaj.
Ah, 2 millions la xam nga, est-ce que nit dina maye 2 millions, yëkkati 2 millions long nga maye ko?
Baax na, waaw, baax na Assane, baax na.
Loolu am na.
Assane, baax na, 2 millions.
Ah, wàññi 2 millions maye ko.
Lii du 50 millions yu ñu joxe.
Mooy que nit du maye 2 millions rek. 2 millions rond, nit yëkkati ko def ko si paquet ni la am.
Macha Allah.